Hello guys, ya xayti Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, bu ngeen ma gisee ni ma toogee nii belli dinaay xam ne mbégte ak bànneex laa am, ndax nee naa la Arena Adidas ga dafa fees del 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 ba mu am ñu des ca biti di jooy. Ndax lan? Mënuñoo dugg parce que ñoom ñëpp xejuñu fa woon. Léegi nag yéen laay wax, yéen duulkat yeeg soskat yeeg fenkat yi, yéen ñi ngeen xam ne yéenewu leen kenn jàmm, buggu leen kenn. Nee naa la bu nit di liggéey ngeen feete woo wax ji rek, duul yi, day yi, fen yi, di naan duuli paraan rek di dem ne yéen du ngeen soppeeku. Xam nga ba Adidas Arena ga jibee, da ngeen ne du fees, ñii ne dina yaraax, ñii ne dinañ fa dem xool ndax dina fees, bu feesul ñu filmer ko. Comme nag da ngeen a jëloon décision ne bu feesul da ngeen koy filmer publiquement, ngeen wone ko. Comme fees na dell ba tuuru nag, na ngeen ko won ñëpp. Aw dul day mët. Bu dee da ngaa jug nag ne yow lii bu feesulee da nga koy filmer wone ko, bu feesee nag war ngaa am ngor nag daal di koy won àddina bi yëpp, ñu daal di koy gis. Yéene wante leen jàmm, bëggante leen, moytu leen doomu jaaga ji, def leen très attention ci faramaareen yi. Gis nga ñun ku ñu bëgg da ngay avancer dem ca kanam, waaye gis nga ku ñu bëggul ca ginnaaw nga jëm, ndadde ndadde buntu kus ngay def, doo avancer, loolaal du dem, da ngay fay kamaj coupure courant yaa koy raw. Yéene leen faramaareen yi jàmm. Maria Sin may sa bige, Maria Sin maar ndeyam ju baax jañuy jooy te noppeeguñu, moo sëy ci sëyukaay bi. Moo tax lu mu sumb day yegg, lu mu song daan ko, lu mu jàkkaar lool ci kanamam football mu jàll, mu jàll aw yoonam, kenn du ko pagastal ci yoonam. Yéen ñi ngeen xam ne nag da ngeen a soxor, iñaan, iña ñetti bon, yéene wu leen kenn jàmm, buggu leen kuy avancé, kuy dem ngeen di gori tànkam, jéem ngeen a fabriqué nag wax ju ñaaw ju ne, wax ju bon ju ne, waaye nit ñee leen dégluwul, ndax ñun dañu koo bëgg jox ko bopp. Gis nga nit bu Yàlla teyee ay bànqaasam da ngay def très attention ci moom. Jéem ngeen koo déstabiliser naan waaw waaw, moom kay mook mi yaa gise, moom kay dugg na fii, génn na fii, moom kay mook nangam yaak nangam ya. Waaye yooyu yëpp Yàlla ne leen tey laa leen di won ne kii kéemtaanu Yàlla la. Duy nag aj Adidas Arena ga ba mu fees dell, am ñoo xamante ne dañ maa woo di jooy naan ma am mënuñoo dugg te dañoo bëgg a dugg fekkee spectacle bi. Ma ne leen muñ leen ba beneen yoon, ñëpp mënuñoo dugg. Maam Yàlla woo ma téléphone ne ma Rita, ma ne ko naam, mu ne ma kontaan nga ci man, ma ne ko damaa am mbégte ak bànneex di dellu di sant Yàlla bu baax borom bi. Lu ma ko ma sa ñaan may na ma ko. Démb la ma gën a firndeer ne loo ma ñaan ci àddina dama la koy may. Feesal Adidas ga Arena ga ba mu fees dell. Comme nag yéen da ngeen na jëloon décision yàq ba naan bu feesul di ngeen ko filmer, waaw booy bi mënut a feesal fii ndax booy bi day nganda ngandalu, booy bi day lii day laa, waaw lii du ko mën. Yéen nag ba ngeen nee du ko mën, ñii ne dina yaraax, ñii ne du fees, ñii ne kenn du ko wuy ji. Far Paris la France du Sénégal. Gis nga ñoom seen xol yi daa booloo nii, ndax xam nga lu tax dëkk ba amul tàngaay, seddaay bañ na ko buy taw, xam nga lu muy taw ay donju galaas yu sedd guy, xol yi ñëpp fees gundaandaat neex. Man nee naa la ku ma àndal ndam ngay am te doo des ginnaaw. Gis nga Maria Sin may sa bige, Maria Sin maar, ku ko bëggul rek yow doo nit, nit ku bon nga. Ku ko bëggul saytaane nga, nit ku bon, ku foo, ku soxor, ku iñaan, ku doon ab dëmm doo ko bëgg. Nit ku set a koy bëgg, nit ku set wecc, sab xol laab rafet, moom nga yaay bëgg Maria Sin may sa bige. Waaye ku jàkkaarloog moom ne bëggoo ko, kooku du nit ku baax, du nit ku set. Gis nga bés ba nga xamante ne ca laa gisanteeg Waly, bés ba ma gisanteeg Waly ca fale nu mu tuddati sax, ca Sali, golfu Sali, ba ma gisanteeg Waly, samay mbir car macha Allah, sama xaali xii na dafa gën a yokku ca kaw. Maria Sin du nit, moytu leen doomu jaaga ji. Ndeyam jee feesal stade Adidas Arena ga ba mu fees. Gis nga kuy mere, merel sa ndey ak sab xol yow ak la nga liggéeyal sa ndey, ndax yenn saa yi nit ndeyam liggéey toj xutu xataam ba ne haa ngeen jël liggéey ba tuur ko. Kii ndeyam ju baax ji dafa liggéey ba pare, moom mu tarbiyu ndeyam, am ñaanu waajuram, ña am barke baayam. Kon nit ku mel noonu boo ko bëggee toroxal, yaay torox bo ne tot.
Dellu ginnaaw, moom muy avancé di dem ca kanam. Adidas Arena ga, Yàlla daf maa woo ndeysaan. Moo tax borom bët bu rëy bii, kuy ànd àndal ak moom moo jara àndal. Ba nga xamante ne woo na ma, ne ma: "Rita, bul tiit, bul ragal." Ma ne ko: "Ah, Adidas gi am na ñuy wax naan ma du fees de, ñii naan ma dina yaraax ba dañoo dem foofu pour filmer." Mu ne ma: "Na sa xol sedd te na dal. Adidas Arena gi dinaa ko duy ba mu am ñu des ca biti ñoo xam ne du ñu dugg." La ma ca gën a neex nag, ba mu woowee Sidi Diop mu ñëw, Sidi Diop daa di sol balaa Njaay, daa di ñëw wuy si Waly, fecc fa fecc yu neex yoo xamante ne mook njàpp soo xam nga njàpp non njàpp nag, ku ko xool da ngay xam ne élément Sidi Diop la woon. Fecc yu àndee noonu kenn mësu kaa gis ci àddina. Ñu daa di àndandoo fecc, daa di def seen ay pas de danse yu neex, ñu dugg. La ma ca gën a neex nag, ba mu woowee Sidi Diop mu ñëw, Sidi Diop daa di sol balaa Njaay, daa di ñëw wuy si Waly, fecc fa fecc yu neex yoo xamante ne mook njàpp soo xam nga njàpp non njàpp nag, ku ko xool da ngay xam ne élément Sidi Diop la woon. Fecc yu àndee noonu kenn mësu kaa gis ci àddina. Ñu daa di àndandoo fecc, daa di def seen ay pas de danse yu neex. Man daal, xam nga lu may ñaanal Maria Sin may sa biige, waaye kenn du Ngaaka Blindé tamit. Ngaaka Blindé moo bëgg a Waly nag te baax. Ngaaka, yal na nga am jàmm. Ba pare, xam nga lu ma neex ci Waly? Xol bee rafet ndeysaan, xol bee rafet, mu yéene ñëpp jàmm, ñëpp la yéene jàmm. Àddina boo yéene, yéeneel ñëpp jàmm. Li nga yéene sa morom ci sa xol bii, boo ko yéenee nit ñi rek da ngay am jàmm. Nee naa la, lu mu song daan ko, fu mu jëm laa la wax, lu mu song daan ko, lu mu xoola loo xalaat ne mënu koo def, da koy def. Adidas Arena gii, boo ko joxaatoon saal bu gën a rëy boobu sax, da koy feesal. Ndax xam nga lu tax? Ba nit ña nekkee ci àddina bi tarbi yu ñu seen ndey yi ba pare, amuñu ñaanu waajur. Moom dafa dem sàkku ji ñaanu waajuram, toroxlu ci kanamu ndeyam ak baayam ba ñu ñaanal ko, ba ne ko: "Yow di nga xam ne Yàllaa la gën a baax." Ku xam yaayu Wally Seck xam ne da ko doon naan: "Di nga xam ne Yàllaa la gën a baax, da ngay baax, waaye di nga xam ne Yàllaa la gën a baax." Nee naa la, loolu rek moo jaay billet yi. Wally fu mu tëgg day fees, fu mu woote dañ koy wuyu si, te ay fansam dañuy gën di yokku. Nee naa la, ñi ko bëgg dañuy gën di yokku. Man ñi ko bëggul laa yërëm, parce que xam naa ne di ngeen sonn ci seen àddina. Yéen ñi ko bëggul, saa yu ngeen yeewoo seen xol yi dina gën di metti, ngeen di am, di ngeen dem ba amee feebaru guwaat nag. Feebaru guwaat yooyu ñuy wax, xol bu bon day joxe feebaru guwaat. La Viviane di woy naan: "Xol bu bon bi la Yàlla jagleel, xaw ma xol bu bon bi nga am te mënoo koo changé." Gis nga, xol bu bon ku ko ci bàyyiwul da ngay faatu fa yàllaaw, da ngay dee, ndax nit ki dina dem te doo ci mun dara. Mar Yacine mooy phénomène kay. Maar, maa ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak yër wér, Yàlla defal la jàmm ak salaam, nga yàgg suñu kanam, Yàlla laq la nag fu yàq yeggul. Ba pare Waly, Waly mooy phénomène. Gis nga Waly, ba pare Waly da nga coofe, da nga coofe roofe doore. Xale yi nag, yéen a ngi ñamax ñamaxi, waaye ndànk rek. Waly dafa coofe nag, il est très mignon, très beau, très élégance, njool ci kaw, am classe, lu mu sol mu jàpp ko. C'est pas évident, c'est pas évident, loo sol mu jàpp la. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la, waa Chine ak waa Dubaï ñu ngay xuloo xuloo bu metti. Yow yàqati mu laa naa lu ngeen di xuloo, may leen nit ñi jàmm. Xanaa gisu leen damal Wally Seck lii mu indi ci Sénégal? E dañ koo bëgg a savourer te bëgguñu kenn yàqal ñu ko. Bàyyi leen coow leeg lépp ci suuf. Yow yàqati mu laa naa, ku nekk yaa nga naan sa morom dangaa ñaaw, kii naan bopp ba daa ami kam. Ñaawu leen, jigéen ku defaru rafet. Lenn kay moo leen dal: kee daa doon baabu doon dàngin, kii doon suñal. Ah, loolu rek la, waaye kenn ñaawul. Yéen ñaar ñëpp a rafet, kenn ñaawu ci. Kii dàngin la, kii baabun la ak dàngin, kii suñal. Yéen ñëpp a rafet, jigéen ku defaru rafet. Bàyyi leen xuloo bi. Suñu victoire bii nag ñu jëlee Paris fale ca Adidas Arena ga, dañ koo bëgg a savourer, bu ñu ko kenn yàqal. Dama bëgg nag journaliste yi, kaa ngeen doon wut ak lu ngeen wax, am ngeen ko. Adidas Arena gii, Mar Yacine may sa biige, Mar Yacine ma réussir te noon ya newoon du ca dal, Yàlla def mu daal di réussir. Damaa bëgg ngeen wax ci yéen ñëpp. Kaa baa ngi nii, ku ci nekk saa yoo xëyee wax ci 2 kilo liibar wala nga wax ci 7 kilo liibar, am ngeen lu ngeen kaa ak lu ngeen wax. Adidas Arena gi mu feesal te dañu ne woon du fees. Xale bii phénomène la, ñaanal leen ko mu dem ca kanam.
Te yéen ñiy xuloo nag, yéen waa Chine ak waa Dubaay yooyu di xuloo, ku nekk naan sa morom, ngeen di cottante noonu. Xam nga lu ma bëgg? Ngeen bàyyi cottante gi te ngeen may nit ñi jàmm, te ngeen xam ne ñun Faramareen yi dañoo am victoire, dañ ko bëgg a féete. May leen ñu jàmm, bàyyi leen seen wax ju bëri ji ngeen di wax. Sibeer woowoon na fi pilim ak ka dëkk Cees kaay bii paa nag. Xoola yow daa ngeen dina la woo, woo suñel taaj leen amee ngeen réew mi toog suñu kaw di duggi, duñ leen ko may. Suñu victoire bi suñu xol yi di neex. Man gis nga damaa yeewu rek di belli, ndeysaan. Man damaa yeewu di belli. Xam nga man Waly dama ko bëgg, lu tax ci moom dama ko bëgg. Waaye kenn du ki nga xamante ne moo ko doon ñaanal Mouhamed. Non, sama yaram dafa daw. Mu jàkkaarloog rakk ji ñaanal ko, ne ko demal léppay baax. Waaye mention spéciale à famille Papa Thione bii waay. Yal na leen Yàlla jubat leen, ngeen booloo, dara bañ a xëj ci seen diggante. Pusa sax bu mu ci xëj, pusa bu gën a ndaw bu mu ci xëj. Nii ngeen jàppante, jàppante leen noonu. Bëggante ngeen, soppante ngeen, te bëggante geeg soppante gi lu ngeen song da ngeen koy daan, ndax yéen ñëpp da ngeen yéene wante jàmm. Muy kii ay bëtam yëpp ci magam rek la nekk, waaye ba nga jàkkaarloog sa mag ñaanal ko nag, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla dafa def rek mu daal di am ndam. Ñu koy ñaanal ndam lii, yal na ko jig, yal na muurloo ak njabootam yëf yi. En tout cas ñun dañu kontaan a kontaan a kontaan, am mbégte ak bànneex goo xamante ne suñu xol yëpp a fees, suñu xel yëpp, suñu xol yëpp a fees di gundaandaat. Maria Sin may sa biige, Maria Sin Maria mon kay nee na Mia Guissé xaritam la, collègue de travail am la. Mia du siggi sax xool Waly. Ku xam Mia Guissé xam ne ku jox cër Waly la. Bàyyi leen li ngeen di toom tuumaal doomu jàmbur ji. Sonn na, sonn na ba binda ngir rek soxna bañ koo mere, ndax xam na ne cofeel gi nga xam ne moom la Waly am ci soxna, loolu munta denc ci àddina. Mia Guissé demul sax bay nob Waly, frère la ko jàppee en tant que grand frère. Waly jàppee ko frère ak doom. Xam nga Waly ku mu gis rek da koy doomoo, même ñi ko mag sax danaan leen sama doom. Ndeysaan ak a baax, xol bee rafet. Nee na Mia, waaye daa mel ni Mia nag Waalee ko mag de. Waaw, mu ne Mia doomam la, xaritam la, rakkam la, te loolu yëpp dëgg la. Bàyyi leen yàq der gi, bàyyi leen yàq der gi, dee leen wax ci liggéey bu baax bi nit ñiy liggéey, ngeen di leen décorer ay médaille, dee leen jox seen artistes yi ay médaille. Bàyyi leen bu artiste di liggéey nga war kaa décorer ay médaille, di ko décorer ay sosal, ay fen, ay duul, ay wuruj, ay njuuj njaaj, naan moo ŋàppati, moo ŋóolooli, moo dugg fii, moo génn fii. Nit bu liggéeyee ba war a dégg jara bot, nee ko jara bot. Bàyyi leen sos yeeg duul yeeg fen yi, naan Mia Guissé ak Waly Seck. Yow yaa xayti mu laa naa Mia Guissé lu muy Waly Seck lu muy génn ak Mia Guissé. Dañuy liggéey, bokk li ñuy liggéey, mu di ko jàppale, xam ne ndaw la te jigéen la te mi ngi ci yoonam, mën na li muy def, mu di ko jàppale. Man sax gis nga ba ma woowee téléphone Yàlla nii dafa nee ma Mia xoolewul bët Waly bëtu mbëggeel, bëtu xarit la ko xoole, te cofeel la am ci moom, cofeelu grand frère la am ci moom, ba du siggi xool ko. Ma ne ko alhamdulilah, dinaa ko jottali nit ñi. Comme nag yéen da ngeen a mën a wuruj, mën a njuuj njaaj, du ngeen wax dëgg, di sos, ku nekk ngeen sosal ko sos wu ne wenge. Takkal leen médaille d'or bi Waly ci woy yi. Feesal na Adidas ga, lan moo ci des? Jox leen ko médaille d'or balaa waa États-Unis di ko woo di ko décorer, wala waa France di ko décorer. Ngeen amati gàcce, gàcce gi ngeen amoon ci Viviane, moytu leen kaa am ci Waly. Décorer leen seen artiste bi ay médaille d'or, ay médaille diamant, moo gën ngeen di ko décorer wax ju ñaaw, wuruj, njuuj njaaj, duula ki fen ak ki sos. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sang gi, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, sigal, ngeen di ko lekk rek di enjoy. Waa Faramareen yépp ak waa ñale nu ñu tuddati beneen groupe ba ñëpp, groupe Papa Thione boobu, waa Faramareen ak waa ñeneen ña, yéen ñëpp invité naa leen Le Soleil, ngeen daal di ñëw añ si. Waa Ballago ak waa Faramareen, dama leen a invité ngeen daal di ñëw añ si gratuitement, du ngeen fay dara, maa leen ko may. Xanaa loolu di ngeen ma ko defal nag, ndax dama kontaan, sama xol fees. Waly gën naa koo bëgg, gën koo def sama xol. Fii laa ko def, fii, fii. I love you so much. Fii ah doy na waar. Waaw, foowu leen ni faux billet.
Lan?
Du ngeen wore mais lu leen ni nit ñi dooni dëm.
Kay toog.
Naa fekk Di wuru jakka njuuj njaaj, mën a duul, soxor, iñaan, injajati. Yéen a ngi rek, ku ngeen bëgg bëgg ngeen ko, waaye ku bonit du ngeen ko bëgg. Kan moo ñemee jël picc teg ko nii sa dënn? Sénégalais yi nga xam ne dañ lay lasper, lañ lay jëndal lasper di la kut. Aka ñoo bon ci mala, dañuy jënd seen lasper, nga jël xeer teg te di rey picc yi. Yéen a bon, soxor, iñaan, injajati. Nit ñi dañoo yor bakkan te nee naa la duñu mere kenn, amuñoo kenn problème. Waaye yéen mala moom door xeer, bu dee xaj ngeen sànni xeer, picc ngeen jël lasper di ko kut. Yéen ay doomeeraam te bon kay. Ah, Yàlla baax na.